Ñu daal di koy jeexalee ci Badara Gadiaga. Badara, plainte bi nga xam ne dal na ci kawam, voilà, DG CICES daal di ko koy dóor. La ko waral rek muy faux BFEM bi nga xam ni dafa wax ne am na, alors que maanaam c'est du faux. Léegi faux usage de faux la koy toppee. Mu nekk daal mbir moo xam ne on dirait que Badara lam defoon ba rapport fësal ko jamono ci daa mel activé nañ ko. Am na nag ñu jàpp ne lii kat maanaam jarul woon daal ñuy déposer ab plainte, jaru ko woon, comme que am na instant bi nii lépp jeex na, nañ ko bàyyi mu sedd daal. Est-ce que mbir moomu noonu nga ko gisee wala nan nga ko gisee?
Waaw, man de mbirum Badara Gadiaga, su fekkee damay wax rek te sama aqulaay taala, man dama gisul importance bu Badara Gadiaga am boo dëgg fa Yàlla ba war a def actualité bu ni mel. Ndax Badara, dans ses chroniques, tu n'apprends rien du tout. Noonu dañuy wax dëgg rek ndeya, c'est que xam nga man xaw ma dara, d'accord naa, mais dans ses chroniques tu n'apprends rien du tout.
Badara Gadiaga, Badara Gadiaga.
Wax dëgg fa Yàlla, c'est-à-dire que daf ko séq ak ñu bari histoire, muy waa Pastef, nga xam ne du ñu wan baat. Chaque vendredi mu sànni leen benn affaire, ñooñu di ko wax une semaine. Bu ñëwee vendredi, balaa mooy ñëw photo, vidéo, wane ne mooy star, bu ñëwee sànniwaat beneen, def nangam. Alors que xeex boobu noonu, patriote bu ñu bëggoon mu jeex tey, mu jeex tey. Wallahi azim, bu ñu bëggoon mu jeex tey, mu jeex tey.
Kon ñoom mën nañ def tey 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 Badara.
Non, patriote dañuy dundal ay nit ci Sonko. Patriote yi ñooy dundal ay nit ci Sonko. Ndeya, dafa am nit ñi ñoo xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, Ousmane Sonko la ñuy bañ a gis.
Waaw, am na.
Et que ces gens là man su ma taxoon fii tey wax baat bu ñagas Ousmane Sonko, suba ñu wut sama numéro di ma weef, di ma féliciter, ma yaakaar ne maa rey gaynde.
Gaynde ma lan?
Loolu moo fi am. Léegi nag ces gens là patriotes yi ñoo leen di wane, ñoom mënuñoo wane seen bopp. C'est vrai que jàkkaarloo am na tribune bu audience bu mag. Mais ña fay toog di chronique, kan la ci ay waxam di gën a bari, du gën a génn, ñu koy partagé? Du bosu Badara Gadiaga.
Badara, Badara.
Ñen ñoo koy def? Du patriotes yi? Ndax ñoo koy jël, dégg leen Badara li mu wax, mu déglu ko pare, après ñoom ñu tontu, ah, yëkkati débat bi, coow na kur moom moom mu ci am lim ci am.
Ku nekk di ko Su ñëwaatee vendredi.
Andiwaat beneen.
Ok.
Mais loolu patriote ñoo ko war a jeexal. Moo tax man bu nekkee rek sama aqulaay taala lay wax.
Kon plainte bi daal.
Non, man pour man, voilà, sama aqulaay taala. Léegi dama lay wax nag li nga xam ne mooy réalité. Bu defee faux ak usage de faux, c'est puni par la loi. Te moom dafa def faux, usage de faux, ndax moom ba léegi nii moog waa ji yoroon permis bi ñoo yem.
Amul BFEM.
Moom mënul wax ne am naa BFEM. Am nga BFEM, amoo BFEM, mais yaa xayti, dama tirer sa BFEM, andi ko ci télé bi, teg ko. Wax ji jeex, tak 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 tak. Tu fermes cette parenthèse là.
C'est vrai de.
Mais amul BFEM.
Mais daf ñoo gëm la woon ne am na BFEM.
Waaw, mais non, xam nga moom gëmloo ñu ne am na BFEM. Moom dafa ñëw wan ñu benn personnage bu neutre. Te man damaa ñëw sa gëm ne neutre ci laa yam, ndax dafa échoué ci politique laa mën a wax, ndax moom mantooram Idrissa Seck la àndal ba finalement xamuñ fu ñu jëm. Idrissa Seck xamuñ fu mu leen di yóbbu, ñoom ñu génn dem taxaw na le bëgg ne ay neutre, du ci ay neutre. Moom mi système bi la bokk, ni système bi doxee rek ci la nekk. Depuis Wade, bi Idrissa Seck nekkee ci Ablaye Wade, ñoom ñi ñoo doon xeex Ablaye Wade. Bi Idrissa Seck génnee xeex ak Macky Sall, moom mii boo demee xool ko ci ay vidéo di nga ko gis. Tey jii nii mun nañ taxaw ne Macky Sall moo baax. Tey ñoom lépp lu ñu doon xeex démb, ñoom tey moom lañu bëgg a nangu tey, parce que position boobu lañ mën a am, du position neutre.
Kon neutre.
Voilà, neutre. Léegi nag moom, pour man patriote ñoo war a clore le débat. Nit ki bu fekkee li muy wax neexu la, bu ko seetaanati. Xam nga Alaaji Sanjogu, ndeysaan, maa ngi koy nuyu. Moom bi mu xëyee di jàpp rajo, gis na rajo yi li ñuy wax neexu ko, bu xëyee day taal musique am liggéey. Mais bien sûr, ndeya, man am na moment boo xam ne toll naa foofu noonu.
Oui, ça va.
Billaay, non, parce que kenn forcé wu la pour nga déglu, bu ko déglooti.
Waaw, kenn forcé wu la.
Xoolal, buñ ko déglootul mu disparaître. Ana Birima Ndiaye?
Wax dëgg.
Gis nga ni mu demee woon a patriote yi, da nga ko diggati.
Biir ma kay man dégg.
Non, parce que patriote yi ñooy jël di la partager, di la may ngay siiw. Gis nga tey buñ tey woon seen i partage, yow li ngay wax ci fi nga koy waxee foofu la yem, kenn dootu ko dégg. Léegi nag dafa def faux ak usage de faux. Loolu moom c'est puni par la loi. Amul BFEM. Bu nekkee dafa utiliser diplôme bi pour Arnaquer benn structure, société arnaque la quoi, parce que en fait.
Ah, mën nañ koo gisee noonu.
Léegi ñooñu bu ñu ko porté plainte, après yoon moo koy tranché. Bon, am na ñeneen, am na ñu ne délai de prescription bi jeex na ndax ëpp na nangam, voilà. Mais bu fekkee ba léegi mu ngi bénéficier wu ci salaire bi boobu noonu, kon mënul jeex, mënul jeex.
Bu dee ba léegi moom ngi jël
Waaw, bu nekkee ba léegi mu ngi occupé fonction boobu noonu, kon mënul jeex.
Kaaw.
Su nekkee nag jóge na fa, délai bi mu fa jugee ak léegi ëpp na 5 ans, voilà, parce que du crime, parce que 5 ans la ak 10 ans, kon mën nañ ko bañ a toppati, voilà. Mais dañuy war a xam ne li mu def moom faux la. Pour mu démentir ko yomb na, naan di diplôme BFEM bi kese.
Wan ko.
Wan ko Sénégalais yëpp, am na.
Après coow li jeex.
Voilà, coow li jeex tàkk quoi.
Kenn dootu
Voilà, mais quand même man bu nekkoon man dong la, gisuma ko, parce que man, voilà, man waxul loo xam ne mën na ma yokk xam-xam ci li muy wax. Voilà, gisuma ko, wax dëgg fa Yàlla. Am na ci yoo xam ne, am na domaine yoo xam ne bu ci duggee nag nga xam ne am na ci xam-xam, ndax vraiment maa ngi gis ay vidéo ci TikTok bi vendredi bi passé, voilà, li mu xam ci rimbax papax ak Ndaga Njaay ak sër bu yarax ak yaraax ak, voilà, vraiment ba ci Youssou Ndour nag del sol daal, vraiment foofu moom xam naa ne domaine am la. Waaw, maîtriser na ko.
Maîtriser na ko.
Waaw, non, maîtriser, parce que ni mu ko agencé, xam nga fi yàgg nañ toog ci suuf yi, ma la koy wax. Naan la coombaay waxi rim, maa la koy fàttali sama yow ma jigéen. Voilà, fi mu ci jaar ak ni mu ko andee ak ni mu ko tegee, waa loolu.
Ak gulu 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 bi.
Waaw, non, waaw, yëpp domaine boobu mu xam na ci dara.
Ok, domaine boobu.
Waaw, domaine boobu moom xam na ci dara, mais bu fekkee Dans les affaires de la cité la.
Politique nag.
Ah non, xamu ci dara, xamu ci dara, te du la wax loo mu ne ah kii di lim wax Badara lim wax, non, du la ko wax. Du la ko wax. Demal nga jël ces vidéos yi gën a viral nga xool. Man kenn mënu maa teree wax, kenn mënu maa teree xalaat. Ousmane Sonko moo dàq nangam, yooyu ngay gis rek, mais du la wax mukk une politique définie, ficelée, boo xam ne bu ñu ko tegee réew mi tegu. Non, non, du la ko wax. Waaw, léegi nag bon, malheureusement Sénégal foofu la toll, dañu nekk ci au lieu ñu dem ci liy jëmale réew mi kanam, mais bon, dañuy nekk ci détails yi ni et que bon.
Voilà.
Loolu aussi mooy def charme démocratie bi.
Mi ngi noonu. Mu nekkoon mbirum Badara Gadiaga ak faux usage de faux, plainte bi nga xam ne daal nañ ko koy ngàll ci noddam. DG bu CICES daal di déposé boobu les plainte ngir rek daal di koy toppi la nga xam ne dafa wax ne am na ko, alors que daal c'est du faux li ni mel. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi ñi nga xam ne rek ñoo ñu doon ñu bàyyi xel. Waxtaan bi amoon na solo loolu. Modou, ma bàyyi la kàddu gi nga daal di tàggoog ñuy bàyyi xel.
Jërëjëf Ndeye, encore beneen yoon di la gërëm. Di jox gars yi daje lundi prochain. Ñu ngi gis seen i encouragement ak seen i commentaire. Keroog dafa am benn waaju moo ko tudd Hassan Cissé, dëkk nekk ca Tiwaawoon. Baye Hassan moo ko jox sama numéro, mu woo ma. Voilà, wax def témoignage rafet, ñu ngi koy gërëm moom ak à travers moom ñeneen. Maa ngi nuyu El Hadj Bar, sama grand boobu nekk Suisse. El Hadj sama xarit la aw El Hadj Bar.
Ci commentaire day nekk ci commentaire yi.
El Hadj Bar non, du nekk ci commentaire.
Ah, ok.
Benn grand la.
El Hadj Bar.
Grand bi daa ñëwoon Sénégal.
Bu baax a baax.
Grand bi daa ñëwoon Sénégal.
Ah.
Ma teg ko ci ay code quoi, mais grand bi xam naa ne code yi ma ko teg juróom la ko coono yoo xam ne.
Modou Ba, da nga koo sànq.
Non, grand bi dama koo sànq, maa ngi jégalu grand, maa ngi lay baal wax bu baax a baax a baax a baax. Bu dee bu doon tey damay teg ci code yooyu.
Modou, da nga koo sànq.
Ñaar xam nañ waaye ñett xamuñu. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama frère la, sama xarit la. Voilà.
Ma El Hadj na la ndàmpaay ba pare, xaw ma ndàmpaay.
El Hadj mënu ma ko dàmp la, ma ko mën a dàmp. El Hadj dommage yi ma ko créé ma ko mën a dàmp. La ilaha illallah. Yow damaa di dayaa bëggoo ma de. El Hadj dommage yi ma ko créé.
Nga ne ma.
Mënu ma ko dàmp.
Ah.
El Hadj.
El Hadj waa na ko xaaj ci digg bi rek, yow li nga bëgg xaaj ko ci.
Non, grand, grand. Yàlla baax na.
Wala nga baal ko.
Yàlla baax na, maa ngi koy nuyu, di nuyu, voilà, di nuyu toute sa famille. Voilà, di gërëm ñëpp daal. Am nañ mbégte bu baax a baax dellusiwaat tey, incha Allah. Lundi prochain ñu ñëwaat pour voilà, jeudi nag ñu ngi waaj, dégg nga.
Jeudi.
Waaw, waxul gars yi ñu ngi waaj.
Incha Allah.
Ñu ngi teg affaire yi ndànk-ndànk, bu kii dinañ ñëwaat jeudi 20 heures, incha Allah.
Di ngeen ko xam, incha Allah. Voilà, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi doon ñu bàyyi xel ak ñi nga xam ñoo nekk ci régie bi topp, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ak Lay Diallo, Serigne Fallou Goumbala, ki nga xam ne rek moom mooy Cheikhouna. Di leen joxaat daje ni këlëg ak jàmm, incha Allah.